Réew mi ñu bokk dëkk nag.
Réew mi ñi nga xam ne dañ koo bokk dëkk.
Xëy na ñu toll ci loo xam ne it mel na dañu bëgg tànnaat ñu war a teewal ca pencum réew mi.
Ñu jëm ci ay tànneef yoo xam ne dañoo war a tànn ay ndaw yoo xam ne dañuy teewal askan wi ci Assemblée nationale.
Waaw, loolu nag mel na ne li ñuy wax ànd na ak tension ak coow ak ay xuloo xëccoo lu bari daal mel na ne ànd na ci.
Li ñu jëm dëgmal nag mel na ne ànd naag ay xëccoo ay coow yu bare bare.
Waaw, te nag bokk na ci li ñu bëggoon waxtaane mooy bu loolu weesoo mooy naka la ñu mën a dundandoo ci jàmm.
Loolu nag liñ ci bëgg a wax mooy naka la ñuy war a mën a fexe ba dundandoo ci jàmm, jàmm am ci réew mi.
Waaw, ñun ñi seq jàmm seen diggante.
Nit ñi seq jàmm ci seen diggante.
Waaw, kon day mel ne jàmm moom
Day mel ne jàmm nag
mënta am te li ñuy wax al adala mooy maandu te amut.
mënta am ca li ñuy wax adala amut, mooy mandute, mooy justice.
Justice fu mu jaar am.
Loolu fu mu jaar am jàmm mën a am.
Waaw, léegi nag justice moom mooy li nga xam ne yoon tëral na ko.
Mandute nag mooy li yoon tëral.
Li ñuy wax réew mu ne am na constitution, am na loi ak règle yoo xam ne.
Réew mu ne am na ay constitution ak sart yoo xam ne moo leen tënk.
Kon loolu bu ñu bëggee jàmm am,
Bu ñu bëggee jàmm am ci réew mi nag, fu ñu jaar sukkandiku ci tegal doxal yoon.
fu ñu jaar sukkandiku ci loola. Waaw, te bañ a jeng jëm fenn.
Te yoon bañ a jeng jëm fenn.
Ñëpp jëm ci.
Ñëpp yem ci kanamu yoon.
Waaye day mel ne nag boo ko xoolee réew moom,
Bu ñu xoolee ci réew mi nag,
fan yii moom mel na ni fi xaw naa jaxasoo.
mel na ne xew mbir mi jaxasoo na lool.
Te it mel na ne it mel na daal boo ko xoolee mel na léeg-léeg mu dem ba xaw a ëpp ay loxo sax.
Mel na ne yëf yi dana léeg-léeg mu toll foo xam ne dana ëpp, mel na lu ëpp ay loxo lool.
Mu mel ne digloonte, maanaam mu mel ne digloonte
Mu mel ne dégloonte
ak li ñuy wax waxtaan ba dialogue.
ak li ñuy wax waxtaan ñi nga xam ne ñoo séq géew bi.
Mooy dialogue. Mel na ne it xaw naa raf manqué tuuti.
Xaw naa manqué lool, rafle na lool.
Te loolu nag bu tee dakk.
Loolu nag bu tëye dakk ci réew mi,
Waaw, ba noppi nag lu mel ne injustice lal ko.
ba noppi ñàkk a maandu te am ci àtte yi.
Waaw, ñàkk injustice it daa mel ne ay façon yu bari la.
Waaw, ñàkk a maandu yi day justice mooy ay façon yu bari la.
Bokk na ci ñàkk sécurité.
Mooy bokk na ci ñàkk sécurité.
Insécurité.
Ndax sécurité.
Ak insécurité nag ñaar la: insécurité ci jëmm.
Ndax nit mën naa ñàkk sécurité ci jëmmam.
Waaye insécurité alimentaire it, maanaam ñàkk loo dundee it.
Nit it mën naa ñàkk sécurité ci ñàkk am lu mu dundi.
Ndax day mel ne boo seetee saaru wenn wi gàtt la waaye bu am solo la.
Bu ñu xoolee ci alquran am na saar wu gàtt wu am solo.
Mooy li ilaafi qurayshin.
Li ilaafi qurayshin.
Ilaafihim rihlata shitaai
Ilaafihim rihlata shitaa'i sayf.
wa sayf Falyabudu rabba hadha al bayt.
Falyabudu rabba hadha al bayt.
Alladi at'amahum min juu'
Alladi at'amahum min juu'in Wa amanahum min xawf.
wa amanahum min xawf. Kon day mel ne foofu suñu borom li mu fi wax mooy
Day mel ne saar boobu sunu borom li mu ci wax mooy
mooy yéen waa Quraysh war ngeen a sant Yàlla.
Yéen waa Quraysh war ngeen a sant Yàlla.
Ndax kat may na leen ngeen mën di dem tukki.
Ndax Yàlla may na leen ngeen man di dem di tukki ka ñëw.
Dem ak dem ko ñëw.
Di dem ak a ñëw.
May defal na leen it ngeen am sécurité.
Defal na leen ngeen am sécurité.
Ba du ngeen gis lu ngeen ragal.
Ba du ngeen gis lu ngeen ragal.
Def ngeen am sécurité alimentaire.
Defin ngeen am sécurité alimentaire.
Ñaar yooyu nag la ko wax ne boo ko am, buñ ko amee kon na ngeen jaamu Yàlla.
Ñaar yooyu nag nit bu ko amee dafa war a jaamu Yàlla.
Waaw, Yàlla mel Yàlla ne ginnaaw defal leen lu kon nag na ngeen ma jaamu.
Yàlla ne kon ginnaaw defal na leen loolu kon na ngeen ma jaamu.
Kon loolu day mel ne moom jàpp naa ne buñ bëggee maandu am ko loolu am.
Kon bu ñu bëggee maandu te am faaw ñu fexe ba nit ñi am sécurité seeni jëmm, fexe am sécurité seeni dund.
Ñaareel ba it jàmm moo mënta am it.
Ñaareel ba it jàmm mënta am.
Insécurité it ba tey bokk na ca.
Bokk na ci it ci ñàkk sécurité.
Mooy waaw, day mel ne réew mi coow li waa maanaam mel na ne yëddu bi.
Mel na ne réew mi ñu nekk yëddu gi bari na.
Ak lu ñutu mbiri jàmbur.
Ak lu ñutu mbiri jàmbur.
Boo ko doon mën a tënk daal.
Boo ñu ko doon mën a tënk daal.
Maanaam fu ñu jaar waxe ko noonu.
Fu ñu jaar wax ko noonu.
Ndax day mel lu ci ne boo bëggee mu wax da nga koy wax la mu doon ak na mu doonee rek.
Day mel ne lu ci nekk rek boo bëggee mu leer da nga koy wax nam doone.
Waaw, dem la ci doon wax man leen day mel daal réew boo ko doon xool ba li ngay gis mooy.
Réew mi buñ ko doon xool li ñuy gis mooy.
Mooy espionné.
Mooy espionné.
Manipuler.
Ak manipulation.
Ak médiatiser.
Ak médiatiser.
Déstabiliser.
Ak déstabiliser.
Wax dëgg Yàlla neexut a wax waaye nag.
La neexut a wax nag waaye.
Waaye daanaka réew mi loolu la ñuy dund.
Waaye dafa mel ne réew mi loolu la ñuy dund.
Te loolu nag mënta am fenn jàmm dafa am.
Te loolu nag mënta am fenn jàmm di fa am.
Ndax nit bu amutul secret
Ndax nit bu fekkee ne amul secret ci ak ci boppam ak ci njabootam.
Njabootam, wax dëgg Yàlla nag, ku sa secret ne ku sa lépp ne fàng ci biti.
Ndax nit bu léppam ne fàng ci bitti.
Loolu wax dëgg Yàlla nag dana naqari mu ànd ak jàmm.
Loolu dana du mën a ànd ak jàmm.
Ba tax daal loolu moom na ci ñëpp bàyyi xel.
Ba loolu kon ñëpp war nañ ci bàyyi xel.
Bu ko defee li ci des it.
Li ci des it mooy.
Ñun taalibe yi.
Ñun taalibe yi.
Gën a góorgóorluwaat.
Ñu gën a góorgóorluwaat bu baax.
Te gën a farluwaat.
Te gën a farluwaat bu baax.
Xam ne ki ñu am.
Xam ne ki ñu am.
Moom dara mos a yomb.
Moom daraam mësta yomb.
Dara mit mos a woyof.
Daraam it mësta woyof.
Waaw, boo ko xoolee.
Ndax bu ñu ko xoolee.
Ay noonam ñoo ko fekk. Ay noonam ñoo ko fekk.
Ay noonam ñoo ko fekk.
Fa mu dëkk.
Fa mu dëkk.
Donte sax moom loolee ni mu ko jàppe woon.
Donte tax moom loolu ni mu ko jàppe woon.
Jàpp na ne rek.
Jàpp na ne.
Natt la bu ko Yàlla teg mu war ci liggéeyal Yàlla.
Nattu la bu ko Yàlla tegoon mu war cee liggéeyal Yàlla.
Moo tax moom jàppe ko noonu.
Moo tax moom jàppewu ko noonu.
Waaye nag lu mën di xew rek, bu dee lu war a am nii rek, dañuy jàpp ne loolu ak tooñ la.
Waaye nag lu war a am, bu dee lu war a am it, loolu ñu jàpp ne ay noonam dañ koo tooñ rek.
Waaw, ñu ko jëlee yóbbu ko ci yoonu géej gi.
Biñ ko jëlee yóbbu ko ci yoonu géej gi.
Ba mu fa jógee it ñu yóbbu jëleeti ko yóbbuti ko Gànnaar.
Ba mu jógee ci yoonu géej ñu jël ko yóbbu ko Gànnaar.
Boo fa jógee it ñu indeeti ko Ceyeen.
Ba mu fa jógee ñu andi ko Ceyeen.
Ginnaaw bi ñu indi ko Njaareem.
Gannaaw bi ñu andi ko Njaareem.
Mu am fa 15 at yaakaar naa.
Moo am fa 15 at.
Boo ko xoolee ak yitu jiitu woon moom yaakaar naa at yoo takku lay doon.
Boo ñu booleeg loolu la ko jiitoon, at yu baree bari lay doon yoo xam ne ci loxoy noon yi la ko nekk.
Waaw, li mu mujj def Njaareem nga xam ne loolu dafa nekkoon résidence surveillée.
15 at yi mu def ak juróom yi mu def Njaareem, sëriñ bi dañoo ne dafa nekkoon ci résidence surveillée.
Waaw, résidence surveillée nag daanaka mën naa ne kuñ mënta yóbbu ci barab la rek, teg la ci barab, waaye nag daanaka li la surveillée.
Mooy dañ ko tegoon ci barab boobu di ko surveillé te mooy ko woon dem fenn.
Waaw, amutoon benn liberté ci boppam.
Tax sëriñ bi am day mel ne amutoon benn liberté ci boppam.
Koo xam ne nag sa kilifa ci loolu la jaar.
Képp koo xam nag sa kilifa ci mettit yooyu ak natt yooyu la jaar.
Kon de wala ne wax dëgg Yàlla yow it boo bëggee lu yomb it da nga xam ne rek li nga bëgg moom du yomb.
Ku sa kilifa jaar ci natt yooyu ak mettit yooyu, war ngaa xam ne boo bëggee lu yomb mbir mi du mën a yomb.
Foofee jamono tolloon nag.
Foofee jamono tolloon bu njëkk.
Nga xam ne yooyu noonu lañ daan jëfe.
Nga xam ne noon yi noonu lañ daan jëfee.
Tey nag jamono soppiku na.
Tey jii nag jamono dafa soppiku.
Jamono soppiku na.
Jamono soppiku na, mel na ne noon yi am na beneen xeex bu bees bu jël.
Ndax am nañ ay jumtukaay yu gën a xereñ.
Ndax léegi am nañ ay jumtukaay yu gën a xereñ.
Ay xarala yoo xam ne.
Ay xarala yoo xam ne ni.
Àgg ci nit ak jot ci nit.
Àgg ci nit ki ak jot ci nit ki.
Lu yomb la.
Da leen di yomb lool.
Waaw, li ñuy wax azaka wal istinaa.
Am na lu ñu tudde ak zakaul istinaa yi.
Mooy li ñuy wax intelligence artificielle.
Mooy li ñuy wax intelligence artificielle.
Loolu mel na ne àgg na ci.
Loolu mel na ne àgg na ci tey.
Ñu mën a jëfandikoo ay jumtukaay yu xarañ.
Ñu mën a noon yi mën a jëfandikoo ay jumtukaay yu xereñ yoo xam ne.
Daanaka sax mën ngaa teg mën na ñëw ba ci sa kër def fa loo xam ne.
Daanaka mën nañoo ñëw sax ba ci sa kër ñu def fa loo xam ne ni.
Loo nekk ñu ngi lay contrôler.
Loo nekk lu ne dañ koy contrôler di ko xam.
Kon nag bu jamono tolloo foofu.
Kon nag bu jamono tolloo foofu.
Yi fi jaxasoo.
Yi fi jaxasoo lool.
Yooyu yëpp nag day mat di waxtaane.
Yooyu yëpp dafa mat di waxtaane.
Kon mooy li ma leen wax bëgg rek, man la bu njëkk ba.
Mooy bu njëkk bi.
Résidence surveillée la woon.
Bu njëkk bi ñoom noon yi résidence surveillée lañ doon def, comme ni ñu defoon sëriñ bi ca Njaaréem.
Waaye nag tey résidence contrôlée la.
Waaye dafa mel ne tey ci résidence contrôlée lañ nekk.
Kon day mel ni kon ñu ngi lay contrôler fa nga dëkk.
Mooy yaa ngi nekk sa liberté waaye mel ni amoo liberté, ndax lépp looy def ñu ngi koy contrôler di ko xam.
Waaw, loolu bu fa jamono tolloo.
Loolu nag bu fa jamono tolloo.
Day mat di waxtaane.
Dafa mat di waxtaane.
Ku ne mën cee bàyyi xel.
Ndax ku ne man cee bàyyi xel.
Waaw, kon ñu ngi jégaluwaat baax rek.
Kon ñi ngi jégaluwaat bu baax rek.
Waaye tey ñaanalaat suñu kilifa yi rek.
Tey ñaanalaat suñu kilifa yi.
Yàlla gën leen fi bàyyi.
Yàlla gën leen fi bàyyi.
Gën leen a aar.
Gën leen a aar.
Gën leen a sàmm.
Gën leen a sàmm.
Ba seen yéene Sëñ Tuubaa.
Ba seen yéene ci Sëriñ Tuubaa.
Seen yéene ci lislaam Yàlla àggale ko.
Seen yéene ci lislaam Yàlla àggale ko.
Yàlla defal ñu ci lu kawe njort.
Yàlla defal ñu lu kawe njort.
Ok, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.